Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn buur bu mu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu aq ñëpp te di leen baal aq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñëpp. Bokk yi, sunu xutba tey mi ngi jëm ci ak fàttalee loo xam ne bu waxtu wi jotee daa nañ ko fàttalee, mooy taxawaay bi jullit bi war a am ci feet yi nga xam ne mooy feeti nasaraan yi. Mawqiful muslim fi ayaadil kufaar, taxawaay bi nga xam ne moom la jullit bi war a taxawee ci feet yi nga xam ne mooy feet yi kufaar yi, lu mel ne 24 décembre, 31 décembre ak yeneen yu mel ne moom. Moom la ñu tudde sax ay Christmas ak yu mel noonu. Mu mel ne fàttali gi ñu koy fàttalee, yàgg nañ ko fàttali suñu waxtu wi bu ñu ci tollee, waaye alquran moo ne woon: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Yow Muhammad, del fàttalee, ndax fàttali kat dana jëriñ way gëm yi. Moo waral jàng gi ni jàng alquran saa su ne, moo xam aaya la bu mu mën a doon, weesuwul rek lu dul fàttali la nga xam ne moo fi nekkoon démb ba tey soog di ñëw. Moo waral fan yi jubli su bokk yi, nasaraan si ñi nga xam ne dañoo réer, ñi ngi préparé feet goo xam ne benn ci seen feet yi nga xam ne ñun ñu ngi koy tuddee al ayat al batila, feet yoo xam ne feeti nen képp la. Ca ñu gis ne feet yooyu buñ demee ci suñ société bii ñuy dund, moo xam ci réewu jullit yi de ak yeneen yu dul réewu jullit, da ngay gis jullit yi ca boppam bu ñëwee ñu mel ne ñoom ñoom moom feet ya, fàtte nañ ñoom la nga xam ne mooy seen wàll, ñu bàyyi ko fa dem ci wàllu jàmbur. Loolee nag dara waralu ko ñàkk a tàggat njaboot gi ak ñàkk a tàggat jullit yi ak ñàkk leen a fàttali lan mooy seen warugar ci bis yooyu ñoom jullit yi bu dikkee ñu war cee taxawee. Ñu gis ne waxambaane yu bari, muy ndaw ñu baree baree bari, kenn ku ci nekk dana la jaral nga sonal sa baay wala sa yaay wala sa maam wala nga wuti alal wala nga lebi ko ngir bëgg cee wut loo xam ne da ngay wat na yow tey jii da ngay def 31 décembre wala 24 décembre, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Loolu nag li muy tekk mooy liimaan goo xam ne dafa woyof, liimaan gu feebal moo ne ci biir jullit yi. Liimaan googu nag nga xam ne moo ne ci seen biir xol, dara warulu ko lu dul taqlidan li nasara, mooy roy tubaab bi ci seeni jikko, ci seeni melokaan, ci seeni doxalin. Ngay ñandu ñu ni ñandoo, di sol ne ni soleo, di doxal ni ñuy doxee. Ku la ne ab tubaab nga gën a kontaan, ku la ne sax ab taalibe la nga ne ko bu ma ko waxati. Loolu rek moo waral nit ñi jublu nasaraan bi di leen roy. Ca lu bari ci ñoom, donte sharia daf ñoo sant ñu def mudaara. Mudaara mooy jëflante ak ñoom ci lu suñ diine mag bëgg ñu jëflante ak ñoom, ñuy mudaarante ak ñoom, di dem leen te dikk leen te fekk leen te ci kaw nag, ci kaw yow nga sàmm sa diine ba boo demee ca ñoom sax la la war ci sa diine dara du ca manqué. Su boobaa loolu lañ tuddee mudaara. Moo tax alquran waxoon na ko, suñu borom terewu leen ngeen mudaarante ak ñoom, laa yanhaakumullahu an alladina bana aaja jeexee noonu ko suñu borom wax ci alquran, ngir ngeen mudaarante ak ñoom, ngeen jëflante ak ñoom, waaye nag kenn ku ci nekk nga yem fan la sa diine yem loo. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk yi, musta dañ mukk di xër ci di moytandikuloo jullit yi ñuy wuuteeg yahuud yi ak nasaraan yi ci lépp loo xam ne ñoom ña ngi koy def ci dëppoo wut ak diine jullit. Ba tax na ñoom liñ gën a bëgg saa su ne, ñoom nasaraan beeg wala kufaar yi, yow jullit bi ci boppam nga bàyyi li nga nekk fekk si leen ci li nekk, loolu képp moo leen di bëggloo. Ca yow bu fekkee ne yow sa gëm dafa feebar, lu baree bari baree bari boo moytuwut wala xamoo ko, da nga tàbbi ci loo xam ne waroo ci woon a tàbbi. Moo tax ñoom ñi nga xam ne nag ñooy feetu 24 ak 31 décembre, bokk yi, xam nga lu ko waral? Nee nan Isa doomi Yàlla la, Mariama mooy waajuram mu jigéen, suñ boroom mooy baayam. Ñu wëlbatiku ne Yàlla kon ñett la, inna Allaha saalihu sa salaasa, Yàlla kon ñett la. Kon ñoom def nañ kufr, shirk nañ foofu. Léegi nag ñoom ñi nga xam ne yow nga xam ne ab jullit nga, nee nga allahu wahid, qul huwa allahu ahad, wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni.
Wax na tamit suñu borom moo la sant tamit nga gëm yonent bi ak yonent yëpp, amana rusulu, ba yonent yëpp yow nga gëmaale ko, yow nga wëlbatiku ñëw bëgg a bokk ak ñoom ci ñoom ñi nga xam ne doon wax ne Yàlla mooy bàyyi Isa, Mariama mooy yaayam. Te ku ne xam ne Isa moom du doomu Yàlla. Ñu wëlbatiku loolu dikk, ñu wutal ko nag bis boo xam ne ñoom ñëpp dañuy caaxaan ak a fo. Yow nga wëlbatiku doon ab jullit bëgg a bokk ak ñoom ca loola. Su boobaa nag war ngaa xam yow fa moom ci ngay teg si tànk. Suñu borom nee na ñoom bala ñoo am liñ bëgg ci yow, walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Bala ñoo bëgg rek nga bàyyi li nga doon dem ca la ñu doon. Loolu nag ab jullit da koy moytandiku. Bokk yi, bu demee ci mazhab imam Malik Ibn Habib al Maliki wax na wax ju am solo. Wala nga dem ci téere bu ñuy wax Madxal, yaakaar naa moo ko taalif. Wala nga dem ci téere bu ñuy wax Mudawwanatul Kubra ba imam Malik, dañ ci fekk wax yi ma lay wax yépp ñu di ko ca cité. Bi ci jiitu mooy ab jullit daganut ci 24 décembre ak 31 décembre mu di ko bokk ak ñoom di ko feetu. Su boobaa li muy nuru, yéen ñu koy feetu ma bokk koog yéen, bokk na ma ak seen bokkaal la Yàlla gi. Loolu rek lay nuru. Yéen ñu koy feetu ma di ko feetu, man jullit bi ànd ak yéen, kon am naa mbégte ak bokkaale gi ngeen bokkaale ak Yàlla, man bokkaale na ak Yàlla. Muy benn. Ab jullit warut di leen dimbali ci lépp loo xam ne day war na yow yaa ngi leen di jàppale ci bis boobu muy 31 décembre ak 24 décembre. Ma waral ci mazhab imam Malik dañuy wax ne ki nga xam ne mooy représentant jullit yi, mooy salaatin yi, buur yi nga xam ne ñoom ñoo yor kaddu gi, kaddu diine wala kaddu lislaam, war nañoo taxaw opposé wu tere jullit yépp ne leen lii kat bu ci kenn dugal sa loxo, bu ci kenn dem, bu ci kenn def nangam ak nangam. Loolu moo leen war ñoom ñëpp. Kon kenn ku ci nekk loolu nag suñ ko dee wax ginnaaw loolu amatul, borom kër bu nekk ñeel na la, kilifa bu nekk ñeel na la, sëriñ bu nekk ñeel na la. Li ñu war a tàmmal njaboot gi mooy xamal leen na leen ñun kat suñ yoon nekku ci, lii du suñ wàll, yéen dañ leen feetu Korite ak Tabaski ak Tamxarit mooy seen wàll. Bu ñëwee loo ca mën def ko, teel leen ci tàggat ban xam loolu. Mbokk mi doon wax léegi wax na ko, maanaam loolu du lay, damaa bañ xale yi dem taxawaalu ji wala ñu dem nangam wala ñu def nangam ba tax yow nga organiser loo xam ne ci biir kër gi doon reyub gàtt waaye nangam nangam ngir bégal leen. Am na yeneen bis yoo leen mën a bégal ñu di bis yoo boobu. Bis boobu da nga war a fexe ñoom ci boppam ñu xam ne bis bi du seen bis, tàggal leen ci ba mun màggeen ñu mën caa jaar. Ñun nag tàmbalee ko ci imam bi wax ak ñeneen ak ñeneen, sunu njaboot dañ leen di bàyyi ca la leen neex, dafa leen lu leen neex. Li gën a garaaw bokk yi mooy boo demee ci Auchan bi ci bis boobu doomi jullit rek ñoo fay bari. Kenn ku ci nekk nga jëndal ko nangam ak nangam ak nangam, ñu dikk ca kër ga, kenn ku ci nekk jàpp na yow def nga lu baax ci ñoom. Doomi jullit rek ñooy bari ci Auchan bi. Waxuma doomi jullit sax ñoo fay bari dara, waaye danañ leen jëndal ba jëndal leen loo xam ne sax seen diine nangu ñu di ko jëfandikoo. Kon kenn parent bu ci nekk am nga responsabilité ci sa njaboot ci bis yooyu. Donte da ngaa bañ ñu génn, toggal sa reer bi nga daan togg. Am na ñoo xam ne maanaam tam xarit duñ soppi seen reer, ca bu 24 décembre 31 ñu dem jënd gàtt rey ko. Loolu bokk yi daganut, ñu bàyyi ci xel. Boo demee ci mazhab imam Malik ba tey, jullit bi ci boppam daganut ci feet yooyu mu leen di jaay loo xam ne day waral yaa ngi leen di jàppale ci feet yi. Bu dee buuse nga, bu leen jaay yàpp. Bu dee buuse nga, waroo leen jaay yàpp, parce que boo leen jaayee yàpp yow xam nga ne ñoom ñi ci feet gi lañ koy def. Bu dee kuy jaay fleur, waroo leen a jaay fleur, ndax fleur yi boo leen ko jaayee dañ koy jëfandikoo. Bu dee koo xam ne tamit la ngay jaay, imam Malik dem na ba ne ba ko ne laa laxman du yàpp, wala idaaman wala rëndaay, wala sawban wala yére bu ni sol sax ab jullit waru leen koo jaay, wala sayan ataaya sax waru leen koo jaay. Te bokk yi boo demee ci fi toll nii ba ñu baree bari nanu baal bokk européens yi fi toll nii feet gi la ñuy dàkk ngir lan? Léegi nag xam nañ la ñoom la ñuy soxla, ñu jéem leen koo jaay. Ci ab jullit moo koy def ci ñoom. Muñal ba feet ga jàll nga dem, luy sa wërsëg nga jot ko. Yàlla moom pare na ci wërsëg yépp, kenn ku ci nekk la nga war a am bala ngaa faatu danga ko am. Bu mu la tax nga jaay lu bon, bu mu la tax nga jaay loo xam ne lislaam daganalu ko, bu mu la tax nga dugg sa bopp ci loo xam ne lislaam neexul lislaam.
Fal taalamanna bi anna risqa munqasimun yati ilayka wala fi jabhati al asad. Law tirta bayna shama wal ardi mujtahidan fi talabi risqi duna al ma'i lam tajidi. Kon nag buñ jaay suñ ngor mukk ak suñ diine ci alali àdduna bii, léegi ñu jóge fi bàyyi ko fi. Loolu nag bu ko jullit bi xamee waru leen a jàppale ci lenn. Kon buuse bi, jaaykatu yére bi, jaaykatu maanaam fleur bi, jaaykatu ataaya bi, jaaykatu nangam nangam, bis boobu waru cee jaay koo xam ne du ab jullit loo xam ne da koy jàppale ci bis boobu mu di ko def. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Loolu ci mazhab imam Malik bi, te ñun ñu ëpp ci Sénégal mazhab imam Malik la nekk, te bu ngeen demee ci kutub yooyu ma da ngeen ko ci fekk. Kon feetu feet yu mel noonu bokk yi, ku koy def yaa ngi nuróog yéefar yi. Ca yonent bi sallallahu taala sallam nee na man tasabbaha bi xawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru aw nit ñu boole la ak ñoom. Bokk yi, ku nuru nuru nasaraan bi ñu boole la ak nasaraan bi ëllëg. Ku nuru ku leen nuru nuru, parce que am na ci ñoo xam ne fi toll nii li feeg waxoo leen ab tubaab nga wala am nasaraan nga, du am xolu bégte. Ci ay jullit la ñuy doon, ci ay jullit la ñuy doon. Dañuy bàyyi, dañuy jóge fii seen réew dem ci yeneen réew, bàyyi seen culture, jël culture waa réew ma, yóbbu fa seeni doom, yar leen te ba seeni doom buñ dikkee fii duñ faale sax culture bi ne fii ngir yar gal leen yar fee. Yooyu yëpp moo tax bàyyi xel la. Jullit yi baree bare ñi ngi xëntoo yóbbu seen doom yi ndaw Europe wala nangam ak nangam, bu amee 5 ans wala nangam ak nangam, dañuy dem ba ñoom dootuñu ci am sañ-sañ. Sañ-sañ buñ bëgg ci ñoom dootuñu ko ci am, ndax tubaab bi danañ leen jox benn numéro boo xam ne fi toll nii buñ leen defee lu leen métti ñu composé ko, bu ñëwee jël leen yóbbu wala ñu jël xale yi yóbbu. Su boobaa yow éducation bi nga bëgg ngir yar leen ceeg bu ëllëgee ndax danga ko man? Déedéet. Kon nañu bàyyi waale xel tamit bu ñu yóbbu suñuy doom ci bitim réew, nañ leen fexe ba yar leen, jàngal leen ban xam dara, ñu soog leen a yóbbu. Bari na ci ndaw ñu nekk Europe sànku nan, ñi ay doomi sëriñ leen, ñi ay doomi taalibe leen, ñi ay askanu baax lan nekk, ñii sax dem nan ba maas lan topp ak maas lan topp ba bàyyi la nga xam ne moom la fi seen maam bàyyi woon wala nangam ak nangam. Loolu nag su boobaa war nañ cee mën a taxawaat yaraat ci ndaw ñi. Kon du dagan ci jullit bi bokk yi mu leen ci jàppale. Li nga xam ne nag jullit yaa ngi koy def nii balaas, ñu naan ñun ñii ñoo bokkoon génération, indi junni kenn indi junni kenn indi junni, ñu jëm jëndi gàtt wala nangam nangam, dajale ci benn benn, kenn ku ne indi sa soxna toog di xaqataaye karee teg bisik bi wala nangam. Yaa ngay leen di jàppale bokk yi, yaa ngi leen di jàppale ca xale yu góor yu bare bare bari buñ demul ca baal ba, demuñu ca côté dara ba, ña nga ca nii balaas ya, ña nga ca nii balaas ya. Ca li ci gën a garaaw mooy am na ci ñoo xam ne takkuñu jabar, amuñu jabar, amuñu jabar, ak as ndaw la ñuy àndal jàpp ci seeni loxo, ñu naan dañuy doxantu. Xaraam. Te yooyu yëpp ñu ngi koy gis ñu ko def ci guddik 31 décembre ak 24 décembre. Soo demee ci bois yi day fees dell, gaa yaa ngi ci fuure yi, gaa yaa ngi tëgg mi, gaa yaa ngi ci fecc mi. Ngir lan? Ngir bokk ak ñoom. Jullit bi daganut muy def loolu. Kon nan dellusiwaat suñu xel ñun jullit yi. Waxoon naa ko fii ci benn xutba, nee naa leen ay jullikat bari nañ Sénégal, jàkka joo jëm allah sami allah rabbana yaa ngay dox, waaye jullit pire ak a jafe. Jullit boo xam ne day sàmm diineem, fexe ba li muy dunde, li muy sol, li muy lekk, li muy naan, fi muy dem, fu mu dul dem ak yu mel noonu, lépp da koy teg ci sariya muy lew. Lu jafe la ci jamono ji ñu toll. Gaa yi moom dañuy fexe ba naa dund rek, àdduna jaaruwaay la, àdduna bii mooy jaaruwaay, fii mooy misaalum ëllëg yawmal xam akbar, fii mooy misaalum ëllëg de. Ndax li ngay amee fii ëllëg, fii nga li ngay amee ëllëg fii nga koy jëfandikoo. Bokk na ci yooyu tamit, waroo leen luye ak daaba. Bu fekkee da ab luyee ko te oto nga, bu ndikkee luyee la oto, boo leen luyee jàppale nga leen, waroo leen koo aal. Buñ la awitee nga dem ca ñoom naan damay dem masla, awité laa wax de, nga dem ca ñoom dugg ci seen kanis ba. Seydina Umar ibn Xataab nee na bis boobee mbugalum yàlla bu wàccee du la fa ba, merum yàlla bu wàccee ca biir kanisa ba du la fa ba, daganul ngay dem ci seen église yooyu. Kon nag jullit yi war nañoo xàmmee, war nañoo xàmmee. Buñ la yekkalee loo xam ne sa diine may na la ko, sañ nga koo jëfandikoo. Comme yow boo leen yekkaloon loo xam ne sa diine may na comme ni rek mën nga ko jëfandikoo. Waaye nag ndab yan la ko yekkal, sariya ne na nga ko xool. Bu dee këll buy jël diw boo xam ne boo ca defee diw mu naan diw, fuqaha dañuy wax ne bu ko buñ la ca yekkalee ceeb sax bu ko jël, ndax diw googee mën na doon diw mbaam xuux, nga jël ko lekk ko mu jaxasoo ci moom, bu boobaa waroo ko jël. Këll yi nga xam ne dañuy jël du dagan ci ab jullit, du dagan ci ab jullit nga toog ci baar bi, ñoom ñu toog ci baar bi, wala ñu toog ci jotaay bi, nga jël, ñoom ñu jël bitéelu sàngara di naan, nga jël boisson di naan, daganut. Jël sa boisson dem sa kër, bàyyi koog sàngara mu naan. Bokk yi, kon yooyu yëpp war nañ koo bàyyi waale xel na du ab jullit waru koo jëfandikoo. Lu rawatee nag sax sàngara.
Yonent bi sallallahu nee na kii jaay sàngara, ki ko luyee place bi, oto bi ko gàddu, kii wàcce kees yi, ki koy yanu, ki koy servi, ñëpp ñoo bokk bakkaar bi. Ñoom ñëpp ñoo bokk bakkaar bi. Kon léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne dañ lay jël ci barab boo xam ne da nga fay liggéey, yow li nga fay liggéey lépp mooy servi sàngara, te nga def julit. Xaraam baaxut, alal ji baaxut. Bëgg a dund ba mu tax nga dundee lu xaraam. Yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Moo tax yonent bi nee na woon day leen wuuteeg yéefar yi. Neen na ngeen wuuteeg yéefar yi. Mooy ab jullit mu ne afu sawarib, ab jullit wërta wat sikkimam ba mu jeex, buy wat li la war a wàññi naanu yi. Yonent bi ne wutee leen yéefar yi dañuy wat sikkim bi ba mu jeex, sëqal naanu yi. Yow nag booy wat yow jullit bi wàññil naanu yi ba mu jeex, nga bàyyi lii mu dem. Léegi gars yi sax ku ci am sikkim da nga naan mag laa, waaw boo sikkim bi damay mageel quoi, damay ndax bu ma ngoro jee duñ ma may jabar nangam ak nangam. Mbokk yi, l'islam dafa civilisé. Au fond sawarib dañuy sëqal sikkim yi, mooy sunna. Cay wàññi waa naanu yii. Yonent boo xam ne da ngeen ne wuuteeg ñoom, bu ngeen demee ci armée bu ngeen ñi denc dee leen toog, ñoom dañ daan taxaw. Ko mu ne leen xaaliful musrikin, kon dee leen toog yéen. Yooyu yëpp yonent bi saa sam doon nañ wax ñu ko moytandiku. Kon nag bokk yi, maa ngi dénk sax bopp di leen ko dénk. Ñun ñi nga xam ne ñun la Yàlla dénk ñu ay responsabilité yar njaboot gi, ñu yar leen ci lislaam ak diine, teete leen te bañ leen a wax mënalu ma leen dara, te teg leen ci aw yoon. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te bu ëllëgee des lay laaj da nga daan sàmm. Ci lu mu mën a doon, muy sëriñ bi ci lay tàmbalee, sëriñ bi, taalibe bi, borom kër bi, soxna si, ñoom ñëpp ay sàmm la. Kenn ku ci nekk am nga responsabilité ci li la Yàlla sàmm la, ci bu ëllëgee Yàlla dana la ko laaj. Loolu ngay sàmm nag, bu ci xaar sa baay, bu ci xaar sa yaay, bu ci xaar sa maam. Loo war a wax wax ko, loo war a tere tere ko, loo war a digle digle ko. Bul xaj, bul kalay tagg ak kalay xas ak kalay ngañ na doon benn bànneex ci yow. Ci lu mu tegu nag ci dëggal lislaam. Borom penc mii de li mu bëggoon mooy rek loolu. Kenn ci doom yi mooy Serigne Saliou Diop, Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer ci barsàq moom. Nee na moon Cheikh Abdou, mën na ko Diop, mu ne ma lu mat a wax nangu penc maa ngoog laa taxaf na jawta. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin.